Through droplets of saliva or discharge from the nose when an infected person coughs
or sneezes.
Please don't be scared. To prevent infection and to slow transmission of COVID-19, follow the safety precautionary measures placed by
the World Health Organization.
Wash your hands regularly with soap and water, or clean them with alcohol-based hand rubs. Maintain at least 1 meter distance between you and people coughing or sneezing. Avoid touching your face. Cover your mouth and nose when coughing or sneezing. Stay home if you feel unwell. Refrain from smoking and other activities that
weaken the lungs.
Practice physical distancing by avoiding unnecessary travel and stay away from large group of people. Please don't be scared of the virus. Follow the precautionary measures. Stay home, stay safe.
Well, mi fambul dem, una kushe kushe, I dey tell una back assalamu alaikum. Una welcome back to una daily program wey Gambian Talents dey bring for una every day. Well, the last time wey we bin kam sidon ya, wetin we bin talk about na the transportation. How drivers dem dey suffer, how customers dem dey suffer, the government wetin e do about transportation, how the price dem add, how people dem bin be inside the van dem dey reduce the number wey people dem dey enter. We also talk about we funding wey we donation wey Gambian Talents dey ask for. We talk about that. Well, today we dey come back with something new. We dey come back with something exciting. This na the daily program wey Gambian Talents dey bring for una today. Well, if una guess wetin we carry today for una, today na child labor. Child labor na something wey we know say e don tey wey e dey happen na the Gambia, but people dem dey shame for talk am, and some people dem, dem still dey say make we keep am secret. But this na something we know say if the youths dem no grap for talk about am, udat else go able talk about am? And Gambian Talents na the right platform wey dey talk about dem kind thing dem ya so. We don see say we dey na the, I can say the era of coronavirus, and all man sabi say right now dem say the logo na stay home. But we see some comrade dem wey dey pull dem pikin dem na do for sell things dem na do. Well, today we say make we kam sidon, we discuss about am ya na the Gambian Talents TV. We kam tell una more about wetin dey happen and wetin una sef wan know about the child labor. But I no go do nothing, ma left Mary insef make e introduce insef na the program, because today I come with two gentle ladies dem wey sidon with me today, wey na Aida Kebe and Mary Jan, but I go left Mary insef make e introduce insef pan Wolof language. Mary, I greet you.
Salaamaaleykum Gambia, Salimatu, jërëjëf. Ñëwaat nañ toog fii Gambian Talents TV pour waxtaan ak askan wi. Comme Salimatu nu nga ko doon waxee rek si aku, ñëwaat nañ toog fii waxtaan ak askan wi, parce que si jamono coronavirus biñ nekk nii, saa suñ génnee waxtaan ak nit ñi, dañ dee mën a toogaat si studio bi waxtaan, di firi lépp liñ jëlee woon si biti. Tey nag toog nañ fii pour waxtaanee affaire yi child labour. Child labour mooy maanaam xale yuñ dee gis si kaw tali bi nii ñuy jaayantu, seen parents yi bañ a téye xale yi seen biir kër gi, waaye di leen génnee si biti di leen jaayloo. Ñu gis ne lii daal mu ngi sonal xale yi, parents su ko xamut mu ngi leen di sonal. Moo tax ñu toog fii tey pour waxtaan. Bu dee am nañ solution bu ñu war a indi, ñu waxtaanee ko tey, nañu mun a jàppalante, parce que dëkki Gambie bi moom ñun ñëpp a ko bokka.
Solution an kay dina am, Mary, solution dina am. Te tey dañ fiy génne solution bi fii, waaye du ma wax dara, ma bàyyi Aida Kebe. Soo leen dégg Aida Kebe, xam nga ko leen kuy Aida Kebe. Ma bàyyi ko moom tam mu introduce boppam.
Waaw, di ko jaajëfal bu baax Salimatu, di leen nuyu ku nekk sa tur ak sa santa, di leen jaajëfal saa su nekk si toppa boo leen a toppa Gambian Talents TV. Comme ni ko gars yi waxee rek, tey nag jotaay bi jotaay bu am solo la, jotaay bi nga xam ne nii ku ko seetaan war nga koo seetaan, tey jar naa seetaan, ndaxte soo ko xoolee liy lëmbe àdduna, liy lëmbe réew mi mooy li nga xam ne nii moom mooy coronavirus. Àdduna bi yëpp a ngi koo jooy, àdduna bi yëpp a ngi koo yuuxu. Ñi nga xam ne nii ñooñu la si Yàlla jot a jël seen bakken, ñu ne naa ñaanal yal na leen Yàlla xare àjjana ji gën a kawe. Ñi nga xam ne nii mu ngi leen dal, ñu ne naa ñaanal yal na leen Yàlla may wér.
Bañ mun a delluwaat ak seen sago. Tey it ñi nga xam ne ni dalaguñ leen, dalagul leen, ñu leen naa wax yal na leen si Yàlla musal, mu leen naa kumpa rek, ñu koy dégg rek, tey it bañ koo gis, tey it bañ koo yëg. Ba tey si plateforme bi Gambian Talents TV, ñu toog fii nag nar a def waxtaan wu am solo. Comme suma co-host yi, suma gars yi dañ ko waxee rek, génn si biti dem def interviews, xool lan mooy dox si dëkk bi. Su ko paree rek ñu ñëw toog fii nii waxtaanee ko, gis si seen xalaat, ngeen gis si seen bopp, àdduna si gis si seen bopp, mu nekk li nga xam ne am na solo torop. Ba tey rek di leen fàttali ne si jamono coronavirus la nekk, fagaru moo gën faju. Bu leen fàttee raxas seeni loxo bam set, tey ngeen moytandikoo laal seen kanam yi, ngeen toppa li nga xam ne ni moom la World Health Organization def pour rek ngeen fagaru si coronavirus bi. Ni di leen ñaax rek, bu leen fàtte loolu, de leen koy def saa su nekk, tey bés bu nekk. Tey nag suñ teewaay fii, su leen ko gisee, moom mooy pour waxtaanee xale yi nga xam ne nii ñoom it seen nit ñi leen bokk, si doomi aadama yi leen bokk, xale leen, ay muumin leen, xamuñ dara, seen xel màccut, tey seen xel dafa gàtta. Waaye it ba tey ñu ngi am ay waajur, ñu ngi am ay yaay, ñu ngi am ay parents seen kër yi, ñi nga xam ne nii ñoom ñoo leen mën a toppatoo. Ñooñu nag ñoo waral tey ñu ñëw toog fii pour wax ak gaay, jàkkaarloo gaay, xamal leen ne si jamono coronavirus leen nekk, te virus bi nu moo wàllantee bokk na si li nga xam ne moom mooy joxante loxo wala nga laal objet bi nga xamante ne is already contaminated. Tey xale yi ñu ngi si mbedda bi, enu seen mbuusi ndox, di weccalante xaalis, di laal ay place, di dem fu nekk, di dugga fu nekk si mbedda bi. Tey den tuuti torop pour loolu. At this age, ñëpp a ngi wax stay home, stay safe. Foog naa si xale yi la gën a jekkee, xale yi nga xamante ne nii xamuñ sax luy coronavirus, they don't know what to do to protect themselves. Loolu am na solo torop. Salimatu, di leen dalal ak jàmm si biir programme
bi. Waaw kay Aida, lii topic boo xamante ne dafa war a am solution, dégg nga, because lu fuñ nekk nii, coronavirus luñ nekk, ngelaw mun na koo yóbbu nit, su tisoolee sa boor mun na koo yóbbu. Xale bu ndaw boo xamante ne comme xelam bi mutut, pikin we no say in mind bembe i no reach that, i no that mature fo make person sneeze i move or wey person cough i move. In company go dey sneeze or big person go dey sneeze near am, before that wetin dey say, pusa suma boor, seen xel yi moo mature wut. Gis nga Aida, lii lu jara waxtaanee la, because ñu bari suñ waxee child labour dañoo foog ne comme parents ñu dee dóor seen xale yi la wala parents ñu dee punish seen xale yi si kër bi. It's more than that. Even parents ñu dee jox seen doom yi ndox pour leen jaay, that is child labour. Parents ñu dee joxe seen doom yi gerte pour leen jaay, that is child labour. Parents ñu dee génne seen xale yi for something that it's not important. Aida?
Salimatu, li nga wax foofu am na solo trop. Waaye soo ko seetloo, xam nga nit ki li nga gis nga seede. Waaye di nga gis ne xale yi emuñ si jaay ndox kese. Am na yenn xale yoo xam ne seen parents yi dañ leen a yónni ñuy ñaan. Nga dox si mbedd bi di gis xale yi ndaw ñi ngay robo, soo robee ñu ne la, "Sister, doo ma may five, sister, doo ma may lii." Si era coronavirus bi, even su nekkul coronavirus, that is not right. Man at times dama dee wonder, most of the times dañ fi dee gis organisation yoo xamante ne nii wala mbootaay yoo xam ne nii ndaw yi leen fi taxawal, xale yi leen fi taxawal. At times dama dee toog ma ne organisations yooyu noonu, what are they doing? What is their role? If small kids yi nga xamante at times su ma closé liggéey fii 11 si guddi, su ma demee Tabakuta dama fekk xale yaa ngi jaay ndox. Te xale yi most of the time soo leen laajtee dañ lay wax suma yaay mu ne su ma jeexal bu ma ñibbi.
Exactly.
Te xale yi duñ dee em si jaay ndox kese. Yow dangaa gis duñ ñëwangum si jamono, si time coronavirus, but before coronavirus xale yi naka la gaay di suffer yi. Te yow loolu accident sax mun na fa am. Latrikunda apprentice suñ leen naa jox xaalis bi, yeneen saa yi dina naa sànni moto bi, driver bi doesn't have that patience pour xaar benn xale mu ñëw di la jox ndox. At the end of the day xale bi dafa war a am pour daw pour for xaalis boobu. How about in the case bi nga xam ne xale baa ngi for xaalis bi rek, moto ñëw hit ko? That is the end of that child. Foog naa li dafa nekk loo xamante ne ni both parents yi, government si, individuals yi nekk si Gambia bi, everybody is responsible for this. Nga gis xale buy dem jaay, last time dama tasee benn góor, ma ne ko ne xale yi day jaay fii nii, man dafa ma naxari, I'm gonna do a documentary on this. Mu ne ma xam nga man ñaata xale laa send back ñu dellu fu ñu jógee, because gars yi dañ dee jógee si yeneen dëkka, like si Basse part bi au Sénégal or stuff, ñu ñëw stay si Gambia si, ñu stayal ñu nekk di leen abuse.
Exactly.
They will be sending them, def loo leen loo xam ne nii xale yi seen boppa seen consent bi mayut leen pour ñu koo def. Yow imagine in the world of coronavirus, xale bi naka la moo xamee ne yow danga ko am wala am la ko? Moom the only thing lu moo gis mooy suma yaay dafa wax ne xama dem jaay ndox, xama dem jaay ndox, su ma jaay ndox bu ma ñëwee. Xale bi doesn't know whether you have it or not. Mun naa ñëw sa boor nga sëxat si booram wala nga tisooli si booram nga waala ko ko. At the end of the day xale baay suffer. Salimatu.
Waaw, bilaay, te loolu danga ko dee gis everywhere. The last time amoon naa experience boobu noonu boori Serekunda fale, xale bi daf doon jaala mu daanu because moto bi bu mu doon romb ak moom fu mu taxawoon, it was Too tight. So dafa puus moto bi, moom mu daanuwaale. Ñu dem gunge xale boobu noonu si këri yaayam. Xaw ma ndax yaayam la, xaw ma ndax daf koo yar rek. Yaayam ñu egsi, ñu explainal ko lu xew. Xam nga lu yaayam wax? Mu ne, "Xay, loolu lu ndaw lii la kii nekk di jooy." Imagine loolu, xale bu ndaw kooku mënut maybe 3 years sax. Te ñu bari dañ dee wax ne comme dara moo amut si kër bi moo tax xale yi di dem jaay. Amary, loo wax si loolu?
Loolu moom daw na yaram torop, parce que man dama yaakaar ne jur doom dafa neex. Munoo jur doom nga yar xale bi ba xale bi mag. Yow as a responsible parent nga bàyyi xale boobu mu génn, yaa ngi toog si biir kër gi, nga ne xale bi dafa am li mu war a indi, te yow yaa jur xale bi. At that period in time, yow la, yow mi parent bi, sa responsibility la pour nga provide that child with everything he or she needs. Xale bi lu mun di soxla, yow yaa ko ko war a jox. That is why you are called a parent. It's not the responsibility of the child to go out there to get what he or she wants. So as a parent, man fanaa sensitization lañ war a def. Organizations that are responsible for the rights of children, I'm not saying they are not doing anything, but I think they should brace up a little bit. Some parents will tell you, "I am not aware that what I am doing is not right." So they need to be sensitized. If the laws that are put in place pour make sure that every parent that is abusing the right of children is not implemented to the highest level, dañ si war a taxaw, because xale, the life of every child is very precious. Te loolu dañ ko war a put into consideration. The government has to do something. We as individual citizens too should do something. Bul gis xale bi si biti nga ne, "Ah, kii man juruma ko, so it's not my responsibility." No, every human being has to take care of another human being, because the life of that individual you're saving can be your own. Kenn xamut jamono, as the Wolof would say, dafa gudda tànk.
Dafa gudda tànk.
Generation is going.
Bëgg naa ñëw foofu noonu, am na solo trop lu Mary wax, is very important. Waaye soo ko xoolee, li nga wax dëgg la, the level of sensitization bi dafa des. Parce que parent bi suñ xamoon xale bu ñoo yónni pour muy dem jaay ndox, wala xale bu ñoo yónni muy jaay banaana, wala muy def yeena, wala muy saraxtu, suñ xamoon like life xale boobu noonu, what next is going to be for that child, dinañ bàyyi xel bu baax si li ñoo def. Because imagine yow tey nga jël xale bi, xale bu ndaw, let's say at the age of 7, at the age of 6, 8, xale bi war a dem school, jànga xam-xam, jànga knowledge, nga jël xale boobu nga en ko ndox, nga ne ko demal jaay. Yaa ngi miinal xale bi lu bon. Yaa ngi koo miinal lu bon, mooy xaalis. Xale bi su demee ba amul xaalis, buy jigéen la, dina def naka su dul noonu, buy góor la, dina def naka su dul noonu. Tey it gis nañ ne tamit moo especially xale yu dee yalwaan tamit si mbedda bi, xale yu leen a abuse, di leen wax ne dem leen ngeen yalwaan, dem leen ngeen ñaan xaalis. The next minute xale bi su demee ba miin loolu noonu, xale bi bés bu amul xaalis dina ko dem uti si mbedda bi. Ida mu dem joxe boppam, wala mu dem sàcca, wala mu dem uti leneen ak leneen lu mu def. Lii dafa nekk loo xamante ne foog naa parents yi, they need to be aware of this. I think guys suñ aware of lii nii, they will stop abusing their child, they will stop abusing, sending them pour ñu dem di jaay ndox, di saraxtu, di def whatsoever. I mean, nekkut emut sax si xale yi nga xamante ne they are 5, 6, 7 age, waaye dangaa gis yéen dafa am yenn jigéen yoo xam ne dañ saagan. Dangaa gis jigéen boo xam ne muy boot xale bu ndaw, neene bu tuuti, mu ngi taxaw Westfield bi, soo rombee mu ne, "Sister, baala ma, may ma lu ma jëndee." How about the life of that innocent person that you are carrying? Li nekk na loo xam ne nii nekkut government bi si boppam ñoom ñoo si war a jóg. Gars yi dañ si war a jóg implement laws yi nga xamante ne nii child labor ak child abuse is totally out of the Gambia. Waaye gis nga, comme niñ ko nekk di waxee rek, nit ñi dañoo gis dara di seetaan. Duñ wax dara, duñ si wax dara ba loolu ëpp loxo.
Waaw, Gambia moo fi nekk. Soo gisee ma ne xaaral ma noppi, xaaral ma noppi, lii yaay ak doom la. Yaay ak doom, benn bés dafa affect generation bi. Te luñ nekk di gis léegi, it's like mi ngi rampant because parents yu bari dañ ko dee gis comme it's like suma morom yi ñu ngi ko def, lu tax man duma ko def? Te suma morom yi ñu ngi ko def, ñu ngi am foofu noonu, lu tax man duma ko def? Gis nga ñu ne dañ dee toog Friday, because this coronavirus moo tax ñu wàññeeku. Soo demee around Friday yooyu noonu, time prayers time, that you'll be surprised seeing little, little kids, xale yu ndaw di ñaan. Te du loolu sax, right now coronavirus, mag yi ñu ngi daw, xale, paa yi ñu ngi daw, waaye demal si marché bi right now, da ngaa gis xale di andu ndox, ndox lu ma maybe soo compté sax lu nekk si lii bi, it's like 10 dalasi. 10 dalasi moo nekk foofu, yeneen saa 20 dalasi nga jël jox xale bu ndaw di ko jaay.
And Salimatu, I have seen some kids, dama leen xam lu yàgga, xale yooyu noonu dañ daan jaay ndox. I was so surprised. It was on Friday, last week Friday, I was going somewhere. Ma gis xale bi léegi du dee jaay ndox de, because he's kind of grown up.
Léegi du dee jaay ndox, waaye daf dee nekk dimbale apprenti yi, di uti client, di uti client, and the life of that person starts with jaay ndox. Imagine xale bu miinee garage, especially xale bu góor bu miinee garage. Ñu bëri dañ dee wax ne xale bi ni life am dafa probably dina change. Because garage bi, we see what is in the garage. No discrimination. Those people are also doing very well. Ñu ngi nekk di ut client, ñu ngi daan seen doole, lu mu bon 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 bon, su ñu am sa benn 5 dalasi from the garage, it is from their sweat. Understand nga? Waaye da nga gis ne sa peer influence ak ñoo dee àndal, xale yu ndaw at the age of 9, at the age of 10, ñu ngi téye cigarette di tux.
Exactly.
Si xale yu ndaw, they habit boobu noonu dañ ko develop because one or two things, dañ doon jaay si garage bi, gars yi get to mingle with these big people, or gars yi dañ génn si mbedda bi ni rek ñaantu saratu. At the end of the day, if you do not have it, obviously, yow yaa ngi si garage bi, yaa ngi jaay. Yaa ngi gis ne see boy bi nii moom mu ngi daw di ut moto, di ut moto, moto bu mu ut gars yi jox ko 5 dalasi, moto bu mu ut gars yi jox ko 5. Te yow ndox booy jaay, ndox bu nekk 2 dalasi, comme Salimatu nu mu ko waxee, 10 dalasi. Te yow ñaari moto, ñetti moto, am nga 15 dalasi already. Then xale bi dafa design ne comme que lii moo ëpp xaalis, du ma jaayaat ndox, si apprenticeship bi laay dem. And then at the end of the day, foofu ngay développé habit yoo xamante ay tafu wante, ku teg dara nga randal, Ku ñëw uti moto nga ñëw buuxu mel ni yow tam da ngaa ut moto.
saaca, saaca, waaw.
Because soo jëlee attitude bi nga ne kii lu moo def moo ëpp xaalis, the next minute di nga gis keneen ki mu ngi du uti, moom du eb moto de, waaye moto su ñëwee dafaa dem ànd ak gars rek dugal loxo rek jël poos mu am xaalis bu bëri. Then you will be like, bii moo ëpp xaalis, let me go in for it. So before you know what happened, yow parent bi, you contributed a lot of negative impact in the child's life.
Well, adding to that, Ida, this goes to the question again. Xale yu nekk di tux si mbedda bi, we all see they do it openly. Lan la government ni nekk di def pour stop xale yi di def loolu? Because I know if they put laws and regulations yu stop gaay, nga tux tey ñu def la lii wala ñu def la lale, next time you will not do it again. Te lii tam yeneen saa we blame the parents, but sometimes we also blame the children. Because am na yeneen xale yi dañ dee ndaw ba ñu am xeli mag. Because some people, they see their peers, ñu ngi def lii, ñu ngi def lale. Some people, so ñeneen xale yi school la gaay day jógee, ñu dem def lii. Some people, so ñeneen ñi seen parents yi duñ dee xam ne sax, gis naa experience neen loolu. Ñeneen ñi seen parents yi sax duñ dee xam ne waa suma doom bi si garage bi lam dee dem. Ñu bari duñ dee xam loolu. Waaye this goes to the question again. Are the government doing something?
Salimatu, I want to say something. You made a point that xale yi tamit should be blamed. To me, I say xale yi should not be blamed. You should not blame any kid for anything. Gis nga uukat bi nu mu la gisee noonu mu la uwalee. Xale yi, when they are at a young age, they observe, they learn through observation. Léegi yow soo amee sa xaleel sa biir kër nga koo yar, moo tax I always say this. Am na yeneen jigéen suñu dee wax dañ ne wax, yéen a ma Yàlla may doom boo xam ne lii, yéen a ma Yàlla doom boo xam ne lii. Man, I always say this, nit ki soo amee doom, the first thing loo need pour def si moom mooy jom. Xale su amee jom rek, yëppam yëpp mut na si moom. Waaye xale su ñàkkee jom, dara safu ko, lu ko neex lay def. And it starts from home. You are a parent. Yow doom soo ko juree, bépp doomi Adama Njaay bu nekk si kaw suuf, soo juree doom, you actually know what is the attitude of that child. That is a matter of must, you must know it. Parce que dafa am yenn yaay yoo xamante ne den saagan. They will know actually ne Aida suma doom la, jikko bu mu amee baaxul, jikko bu bon la amee. But yet still they will be silent about it. Te the next person su ñëwee di ko wax, mu ne ko dimbale ma, yaa ngi am lu gën a bon sa kër, lu tax waxuloo ko?
Exactly.
That is where it starts. Then at the end of the day, Aida su xamee ne man moom suma yaay léegi daf ma dee farle lu nekk, obviously I will go and find peer influence. I will go and mingle with people and adopt a bad habit in me that will in turn tarnish my image, and I will not be able to, du ma mën a njëriñ suma boppa dara, du ma mën a njëriñ suma waajur yi dara. Lii nekk na loo xamante ne ni it starts from home. Parents, they have a huge responsibility. They have a lot to play in the kids' role. Yow su fekkee ne da nga jur xale, nga miinal ko xaalis, xale bi xaalis la moo continuer. Because xale la, xale loo ko miinal rek loolu la moo continuer. Su fekkee ne da nga ko miinal jaay, jaay ndox, jaay ndox. I have known somebody koo xam ne dafa bàyyi school because dafa miin jaay. Grade 9 la em mu bàyyi school. Soo waxee mu ne man bàyyi naa school, man am not koo xamante ne nii si wàlli jàng bi laa war a dem. Damaa dem. Te that person, if you meet her today, mu ngi def nii. Su ma xoolee rek mu ne man su ma xamoon time bi, su ma jeexaloon, su ma liyoon school, jàngoon school, konoon jeexal naa. And her colleagues are working in offices and other places. Ba tey jigéen bi mu ngi def nii. At the end of the day, how about su fekkee ne yow business boo nekk di def noonu, you don't know much about that business, you don't know. Gis nga jànga, jànga dafa nekk loo xamante ne is something that you should do as an individual every day. Because soo amee like nga ne yow business nga bugg a def, and you don't know how to control that business, what will you do? And you need to be educated enough to be able to control that business. Soo xamutee xaalis bi naka nga ko spendee, how are you going to do with it? So in this case, that to me, I believe like the kids, they should not be blamed. And then mention nga point boo xam ne wax nga ne government si gis ne xale yi, gars yi dañ dee tux openly, and that is true. That is factual. We seen it every day. Government bi lan leen si nekk di def? Dara. Kuy aaye xobi mango doo si maye doom. I mean, déggoon naa ñuy wax ne like public smoking, kuy smoke in public, képp ko def dañ laa charge. Where are those laws? Why are those laws not implemented? Yow da ngaa dugg si moto, sa driver bi toog, nga ne ko driver baala ma nga fay sa cigarette, mu ne la soo bëggee nga wàcce, soo bëggee nga toog. Te dafa taxaw si xefi bëti police officer bi di la wax loolu noonu, wala dafa taxaw si xefi bëti police officer bi di fa toog.
Ok.
What is the role of those police officers? They're not doing anything. So if the government is neglecting that, they're not paying attention to that, obviously xale yi exposed to coronavirus seen yoon nekkut si. Kuy aaye xobi mango doo si maye doom. Li nekk na loo xam ne nii, they should pay attention to it because xale la, waaye xamuloo ëllëg lan la moo doon. Mu ngi si mbedd bi, yaa ngi ko dem jaayloo, mu ngi expose, mu ngi vulnerable to all type of diseases. Coronavirus bi ñëwoon, xale yi ba tey you just give them water to go and to go. Yow, I mean, if the government can close shops, they can also tell the kids not to come out and enforce that law.
They have the right.
Parents, they will not even have the audacity pour ñu ne seen xale yi ne go out ngeen jaay water.
Am nañ doole.
Lii nekk na loo xam ne ni government bi should pay attention, a great attention to this. Salima.
Yes, just to remind you viewers, this is the Gambian Talents Daily Discussion. Our discussion today is child labor. Child labor, is it the parents should be blamed or the government? Are they should be blamed for these things that are happening? We are seeing kids in the street selling water. We are seeing kids in the garages smoking cigarette. We are seeing kids everywhere begging and some even at places, sometimes offices, begging. Just, we have seen it a lot. So today our discussion is today is child labor. Where, Marie, going back to our topic of discussion, what Ida made mention here that the government also should be blamed for some of these things because they need to put laws and regulations for this. What is your own point of view to that? Is it the children should be blamed or the government should be blamed or the parents should be blamed for this?
Well, I think I am going to concur with what Ida said. I don't want to put the blame on children. Comme Ida nu mu ko waxee rek, xale yi, they're young. They're very young and they're very vulnerable. So I would say that again, the responsibility goes back to the parents at home. The parents are solely responsible for whatever is happening to these children. Yes, sometimes you can have a child that is very stubborn. But again, God gave you that title, parent. You should have an over, should I use overruling power over the child?
Some people, yes, they just have the name as parent, but
control that child, no matter how stubborn that child is. Soo juree xalel, xalel bi nu mu bon bon bon, yow mi parent, war ngaa mun a taxaw ñaari tànka, takkal sa ndiga bi ba mu dëgër, nga make sure ne xale boobu doon what you want him or her to be in the future. Dëgg la, am na xale yoo xamante ne dañ naxaree diiral, that is very true. Dañ naxaree diiral. You do all sort of things to make sure that this child becomes what you want him or her to be. But one day the child goes this way. The other day, the child has another direction to go with. But again, it's very important that you know the child that you live with. Some parents live with their kids. They don't know what the child does in the morning, what the child does in the evening, or what the child does at night. All they know is wake up early in the morning, go to work, and from work, come back home, sleep. The following morning, it's like a routine. What they do is exactly what they do every blessed day. So there is no way that you would know what the child does and what the child does not do at home. So again, it is the responsibility of the parent. At home, you as a parent, you are expected to take care of that child. These children that are selling in the streets, the parents need to be very careful. Ida mentioned it. You do not know what that child is going to be in the future. The Wolof would say, "Aaxi waajur." Waaye aaxi doom it am na. Elders would say it, aaxi doom am na. Soo defutee lu la war si xalel, yow mi parent bi dina la toppa. As su xalel misbehave wala merloo yaay ba yaayam koos ko, mun na koo topp. Waaye yow it yaay ji, Make sure you do what is expected of you as a parent. Lii dañ ci war a jóg. Man xale yi dama leen di yërëm. Naaj bi dafa tàng jër. Yow xoolal, yow mii mag sax, soo taxawee si ron naaj, naaj bi tàng, you feel so uncomfortable. What about that child? Yow yaa mag xale boobu, yow yaa ko gën a antan hardships. Xale boobu taxaw si ron naaj bi di jaay. And some you ask them, ñu ne la ne suma yaay mu ne ndox bi su jeexutee duma ñibbi. So loolu moo tax xale boobu, Aida mentioned something that up to 11, 11. Man ñeme ñu maa toog si biti 11, most especially si jamono buñ nekk nii. Gambia bi neexut ba neexut, waaye Gambia bi neexatut. Security biñ amoon amatut. Xale war a toog si biti ba 11. Anything can happen to the child.
Mais amatut ba pare, waaye nit ñi den sàggan. Nit ñi den sàggan to the fullest. Yow tey yaa ngi dem si mbedda bi, everybody is involved. Yaa ngi dem si mbedda bi, gis nga xale bi at that time of the, am na benn time, it was around timis, dama dugga moto, benn góor si moto bi dafa am pour wax xale bi ne bu fi jaay ndox, demal nga ñibbi, dafa guddi. I mean, we should be each other's keeper. Dem nga si mbedda bi, gis nga xale bi def na loolu, wax ko mu dem ñibbi. Am na yenn xale yoo xamante ne they are stubborn, gars yi duñ ñibbi, dañoo dem toog benn corner, jaral na leen ñuy jooy foofu noonu ba seen ndoxi rongoñ ñi jeex, waaye duñ ñibbi because of they know what they will find at home. Moo tax gars yi duñ ñibbi. Lii nekk na loo xam ne nii ñu ko war a join hands together in order to fight this.
Exactly.
Government bi should help a lot. Government, I mean, gis nga government yi Gambia bi, like, the way I see it, it's like ñoom, they don't pay attention to things until those things get worse. That's the time that they take action. Coronavirus, jamono coronavirus, I can imagine. Yow, coronavirus bi, everybody is, biti soo demee, koo gis mu ngi sol face mask am, mu ngi sol glove am. Xale yi jaay si mbedd bi, doo gis kenn mu ngi sol face mask wala mu ngi sol glove.
Talk less of hand sanitizers.
Talk less of, they are not even aware of that. Are they aware of that? Gars yi xamuñ ko.
No.
I mean, yow, lii, the façon yi sax su amee, I think those are the areas that you have to target. Because lii su fekkoon loo xamante ne ni Yàlla tere tere du ko, waaye comme dafa spreading, dafa mel ni comme other countries. Kon like these kids, they will be more affected. Because dafa am yenn parents yoo xamante ne nii luñ gëm bariwut. They will be like, dama nga dem jaay ndox, dama nga dem jaay ndox all the time. Te yow, you are not even helping the child pour mu raxas loxoom bi. Xamal loo ko ne sa fii su xesee ne wala sa kanam bi waruloo ko laal. Xamal loo ko ne nit suy tisooli moytandikul. Xamal loo ko ne da nga war a sol glove, sooy, more especially ñoom si public bi leen nekk. Nga bàyyi xale boobu noonu, nga ne ko demal. Ba pare government bi tamit, everybody is seeing that, nobody is talking about that. Ñëpp a ngi toog rek, jox ko noppa bu bon bi, jox ko bët bu bon bi, di xool si leneen, other things which, you know, they are human beings like you and I, and they are leaders tomorrow. Kenn xamul xale boobu noonu koo bañ a protect, maybe kuy lost life am could have been a better president for the Gambia. Nobody knows. So it's very important pour ñu bàyyante xel, Salimatu.
Te the craziest thing, Aida, xam naa ne 11 o'clock boobu noonu, traffic police yi ñu ngi yoon si kaw tali bi.
De, ñu ngi fa.
Ñu ngi yoon si kaw tali bi di ko gis.
Xale yi ni ñoo jaayee ndox, gars yi ñu ngi fa te ñu ngi leen a gis.
Te they are the law enforcement agent. Lu tax gars yi duñ jël rôle boobu noonu, wax xale bi ne ñibbil? That doesn't take anything. Waaye driver su tisoolee fale sa, traffic police yi ñoo gën a active pour wax ne driver bi tisoo na. But these small small things around you, waxuñ la fuñ la teg, that is the only fuñ gaa ñu ne seetal moto yi, loolu rek nga war a seet. Even your community around you, seetal loolu. Everybody serves as an agent.
We should be each other's keeper.
Keeper, waaw, waaw.
Salimatu, gis nga, dëkk bi, man dama ko dee xool rek at times, suma xol bi daf dee jeex. Suma xol bi daf dee jeex up to any level. Yow, if you can close a mosque, nga ne paa yi buñ demaat juma because of social distancing, you close schools, you close university, you close daras, and every other places bi nga xamante ne nit ñi Fa doon gaada.
Madrasas.
Yow close nga loolu noonu, clubs and casinos and others, close nga loolu noonu. There are certain shops yoo xamante ne nii they are not necessary pour gars yi open. Am na yenn shop yoo xamante ne nekkuñ di open. Waaye xale yi jaay ndox, child labor, you are not considering that. Waxuloo ne we don't want to see any kid on the street selling water or selling nana or banana or so. You don't even mention that. You just mention the things yi nga xamante ne nii mag yaa ngi fa. Kids, they should be considered. Te soo gisee the reason loolu moo tax ne I think gars yi nekkuñ di ko consider, it's because people are not talking about it. People are not talking about it, and I am sure the president suy dem international airport ak Banjul nii lay awee. Te ñàkkut ne mu ngi gis loolu noonu. Soo gisul tamit, the next person ku nekk si borom or the next person, that person is seeing that.
Lu fi nekk maslaha. Soo gisee rek ma ne, déedéet, kii du suma doom, kii di kii la, kii kale la.
But this is Gambia. Soo gisee li tax ñu ne president, you are just like a parent.
Exactly.
You are there to guide everybody.
You are there to protect everybody. Make sure nga ne lii ngeen war a def, lii la ngeen war a def. Gis nga xale yaa ngi jaay ndox. Coronavirus la nekk. Boole leen si, we don't want to see anybody, any kid buy jaay ndox. In that case, parents yi suñ ko dégloo, dégluwaat ko. Suñ bëggee yéen a ne wax, nguur gi ñu ne bëgguñ lii.
Waaw.
Lii, loolu moo tax ñu tëj school si.
Exactly, pour keep xale yi si kër bi.
Seen kër yi.
But yes, still, yeneen parents yi, xale yi toog seen kër yi, waaye that opportunity ñu ko use pour yónni leen si mbedda bi pour gars yi dem jaay ndox. Parce que they will be like, school bi moo ñu doon sonal, léegi school bi tëj na.
Waaw, ñu dem uti xaalis.
Doo toog si kër bi fii nii di tamambaalu. Most of the parents loolu leen dee wax. And that is not the case. You're doing it for the health of that child. Coronavirus, mère si boppam dañ dee daw. Man saa yi ma dee ñëw suma auntie daf dee wax, yow moom saa su nekk yaa ngi génn, mbaa do you have something to protect yourself? Do you know what to do to save yourself from this virus? I mean, if that auntie is considerable of me, a mature person like me, how about that small kid that you are having at home? This is something that government really need to pay attention to.
Te Aida, duñ def dara rek, ñu nantan ñu ne wonal viewers di suñ colleagues yi dañ génnoon benn bés, ñu dem gis li, because they say seeing is believing. Ñun tam ñu dem seetaan vidéo bi, ñu dem ñu gis xale yu nekk si mbedda liñ nekk di def.
Banna.
Banna. I kontoŋ.
Fatajo.
I ye a loŋ ne ɲiŋ kuuraŋo be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, duniyaa kono?
Haa de, ŋa a loŋ.
I ye a loŋ ne. Aduŋ Ministry of Health ye a fo le nuŋ ko four confirming case wo le sotota Gambia kono jaŋ, miŋ ye a coronavirus soto.
Haa de, a sotota le.
Saayiŋ ite ye muŋ ne soto ka a fo ko ɲiŋ coronavirus, because niŋ ite benta jaŋ Serekunda marché to, aduna ne ko bana waafiroo la, saayiŋ fele i be seeka. Ite ye muŋ ne soto ɲiŋ ka a fo ɲiŋ coronavirus karoo?
Nte de n ka naa waafiroo la luŋ wo luŋ. Bari n na dindiŋolu wo kay, n buka lafi wolu ye taa dulaa to. Niŋ fanoo keta, i ye i kuu, i ye sii buŋ kono, i ye tele jiibee, fo janniŋ i be a fo la wulaaroo.
Saayiŋ ite ka naa waafiroo la marché kono luŋ wo luŋ. Saayiŋ ite, saayiŋ comme minister ye a fo ɲaamiŋ social distance, comme moolu ɲanta ka jamfa ɲoo la, at least i niŋ moo teema, 1 meter ɲanta ka tara jee. Saayiŋ ite naata waafiroo la marché kono, ite niŋ moolu ka ke ɲaadii le marché kono, aniŋ i la customer?
N na customer niŋ i ka fiiroo ke le de, bari n fanaŋ ka n hakkiloo tu moolu to le nak.
Saayiŋ comme minister ye a fo ɲaamiŋ, comme moolu ye sii suwo kono, moo kana taa waafiroo la, dindiŋolu kana taa karamoo to, dindiŋolu kana taa waafiroo la. Bari niŋ i ye a juubee jaŋ marché kono jaŋ, dindiŋolu doolu bi jee be jii waafoo la, doolu bi jee be tiya waafoo la, i ka feŋ jamaa waafi daal, miŋ ye a loŋ ne ko dindiŋolu, niŋ i ye a je i buka taa karamuŋ to, wala i ko i ye sii suwo kono, i kana taa dulaa to, pour i se i faŋ tanka ɲaamiŋ ɲiŋ kuuraŋo la. Saayiŋ alifaa doolu ka i la diŋolu bula le ka taa waafiroo la marché kono. Aduŋ ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuuraŋo niŋ a be moo la, i buka a loŋ ko a be moo la fo tili 14. Ite ye muŋ ne soto ka wo fo alifaalu minnu ka i diŋolu bula ka taa marché to waafiroo la?
Nte be wuluulaalu yaamari la meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko moo morondi i la dimbaayaa, i ɲanta wo bula la le a ye sii suwo kono. Hani ite wuluulaa, ite bi taa, i ye taa ɲinindiroo la, i ye naa naŋ. Bari dindiŋolu, i si wolu bula suwo kono. Parce que ite si i faŋ tanka noo ɲaameŋ, dindiŋolu te i faŋ tanka la noo wo ɲaama. N be wuluulaalu bee advice la wo le la. Kaatu nte la dindiŋolu, moo buka finti. Niŋ fanoo keta, i bee ka tara suwo kono le. Moo buka i kii bitika to, i buka taa dulaa dulaa. Moolu le ka soto muŋ ka domoroo seeyaa ka a samba i ye naŋ, i ye naa i ye a domo, i ye sii suwo kono.
Ite ye a miira ɲiŋ kuuraŋo, ɲiŋ kuuraŋ be keriŋ teŋ, moolu be tanka la ɲaadii, i ɲanta ka muŋ niŋ muŋ ne ke miŋ ye a loŋ ko i si tanka ɲiŋ kuuraŋo la? Aniŋ a maŋ ke ite dammaŋ ti, bari moo koteŋo, walla dimbayaa koteŋo, walla moo koteŋ, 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 koteŋ. I ɲanta ka muŋ niŋ muŋ ne ke miŋ ye a loŋ ko i si tanka ɲiŋ kuuraŋo la nuŋ?
Kuuraŋo ɲiŋ meŋ si n tankandi noo a la, wo le ɲiŋ ti ko, comme ça, i la jaata kendeyaa la aniŋ hakkilituwo. I maarii be i hakkiloo tu la le, hani a tara i mu business laa ti, i be i hakkiloo tu la i niŋ i la customer la. I la taa niŋ naa bee, i be i hakkiloo tu la, fo ka pare waati wo waati i ɲanta ka i buloo kuu a ye seneyaa, janniŋ i be dulaa maa la. Nte be moolu bee yaamari la wo le la.
Ibrahima Sow.
Ibrahima Sow. Aɗa anndi nde nawnaare, nawnaare wonde nde ko jamanu jooni, yimɓe ɓen fof ne miijitaade nde nawnaare. Aɗa anndi fii nde nawnaare?
Mi nanii fii mayre.
Ko honɗum sikkuɗaa nde nawnaare, so nangi goɗɗo, ko honɗum waɗata noon tigi?
Nawnaare nden ɓe wii de wo hinde yaawi ko raaɓata goɗɗo.
Ko raaɓata goɗɗo. An jooni min tawi ma ɗo ko nder marché ɗo, aɗa jooɗi ɗo ka yeeya woni. An ko honɗum sikkuɗaa a waawata waɗde onon anndantema a waaway tankude hoore ma nde nawnaare?
Min kay hannde ka mi ari ɗo, mi waawaali yaltinde bagage an ko joɗɗinimmi ɗo, ko ɓay mi waawataa yaade mi jooɗoo ka galle. Mi ara mi wona ɗo haa wano 2 o'clock mi yaha ka galle, ɓeynguure nden ton. Dépense alaa ton. Mi tawa yo mi ar mi jooɗoo ɗo seeɗa, mi yaha mi wona ton. Kono noon wonii sonja.
Cukaloy ko anndantama no ɓe yalti ko nder marché ni, ɓe yeeya, ɓe yaltude ni, ɓe yaha ɓe waɗa piiji buy anndantama. Ministry of Health o, ministre anndantama kanko darino ko dambugol ɗum ɗo nawnaare nde, nawnaare yaltini. O ino haalani yimɓe ɓen ko cukaloy ko ɓe jooɗi ko galle taɓe yaltu, ko ɗum tagi ɓe fermi école aji fof. Kono so sa ndaari jooni ni, a yiya cukaloy ko ɓe yeeya ko nder marché, ɓe waɗa piiji buy. An ko no wata haalde ɗum?
Min kay ɗon ko min waawi haalde, jeyɓe paykoy koy ɓen, ɓe foti toppitaade paykoy koy ko wona ka galle. Ɓe laɓɓina paykoy koy, koy wona ka galle, hara ɓe yaltaali, ɓe jinda ka nder marché.
Cukaloy yeeyooɓe ko nder marché ni, neeniraaɓe maɓɓe e baabiraaɓe maɓɓe acca ɓe, ɓe yaha kono ɓe yeeya ko marché, ɓe yalta ni. Goɗɗo anndantama, on tigi waawi heɓude ɗum ɗon nde nawnaare, kono an anndata on no heɓi nawnaare haa balɗe 14 ɗin so yoni, on tuma on tigi anndata mo heɓi nawnaare. Jooni an sa acciti cukalun ko yeeyi o, mo yeeya ni, mo yaha mo hawra e different different yimɓe ɓen ni. An ko no sikkuɗaa kun cukalun kun, kero ayna nawnaare ka o enta nawnaare, an ko no wata haalde ɗum?
Ɗon kay haray kun paykun ɗon kun waawa anndude fii nawnaare nden, ko baaba paykun e neene paykun kun waawata kun nanngude ka nder galle, kun wona nder ton, hara kun yaltaali haa ɓay nde nawnaare ɗo ko raaɓaynde haa solution heɓo no ɗumannora. Kono yimɓe no foti toppitaade paykoy koy ka nder galle, hara ɓe yaltaali e jindugol ka laawi.
Ɓe haali kadi ɓe ine like social distance, anandama sa yeeyi ko jama walla aɗa ko ay ko galle ma, ta jooɗo neɗɗo anandama ɗum nakkondiri ha at least 1 meter won hakkunde mo. An sa ari ko marché ɗo, an ko no waɗa waɗde on manage, ana ko marché ɗo rek sa?
Ka marché kay ɗum ɗon ko ɓe wi ɗon kon, ko ɓe inni o ko normalement 1 meter hakkunde ma e goɗɗo hara on ɓattondiraali. Ɗum ɗon no haani, parce que nawnaare nden no yaawi ko raaɓata goɗɗo. Jamaa no foti moytaade ɗum ɗon, mo bee nannga hoore mum haa ndaare no nde nawnaare ɗo Allah rippira nde.
An jooni ko no waɗa haalande yimɓe ɓe anantama ɓe yaltay, comme haalani ma kon ɗo jooni jooni ni, cukaloy ko yaltooɓe ni, e yimɓe ɓe anantama ɓe yaltay ni yeegol. Ko ɗum kamɓe foti waɗde anantama nde nawnaare waawata ɓe nanngude, comme ministre on ko haalani kon no heɓi joganaade anantama so ɓe waɗi ɗum ɓe waawata heɓude nde nawnaare. An ko advice hombo heɓuɗa pour haalande jamaa on fof?
Min kay ɗo haray ko mi waawi wi'ude, ɓay haray nawnaare nde woni ko raaɓaynde, wi'aama mo bee yo heƴu ka mum, haray mo bee no foti jooɗaade ka mum, respecta ko loi o wii kon, ɓay nawnaare nde no yaawi ko raaɓata, si raaɓii le ɗum ɗon no waawi tampinde jamaa on fof. Haray mo bee no foti moytaade ɗum ɗon.
Awa, jaaraama.
Awa, jaaraama.
I too duŋ?
Nte too mu Lamin Jammeh le ti, no?
Lamin, ite ka muŋ ne ke jaŋ bii Latrikunda marché to?
Nte mu bayi waafilaa le ti, waaye comme like saayiŋ teŋ n maŋ tara waafiroo la, because i ye a announce comme ntolu ŋa close, fo i ye domori waafilaalu. So wana sometimes a beteyaata ŋa naa taama taa marché to, ŋa a loŋ m be keeriŋ.
Bari Lamin, bii kabiriŋ n naata bii jaŋ Latrikunda marché to, n na dindiŋolu tara, dindiŋ jamaa i be banta mbeedoo kaŋ, i be jii waafoo la. Ite ye muŋ ne soto i be miŋ fo la wo?
Ok, niŋ i ye a je doolu be diŋolu bula la ka naa jii waafi. Maybe doolu be siiriŋ suwo kono saayiŋ teŋ, doolu be jee, kewo be i bulu, doolu be jee, kee te i bulu. So niŋ i ye a je doolu be jee, because moo niŋ i maŋ duŋ a kaŋ, i te a loŋ noo muŋ kuu la suwo kono. Comme suturoo le daanaka, doolu be diŋolu bula la banta i ye naa waafiroo la. Maybe niŋ i maŋ naa waafiroo la, feŋ te soto noo suwo kono meŋ si domo noo. So doolu ka i diŋolu bula ka naa waafi, waaye doolu be jee wolu ye a soto le. Waaye comme i lafita le pour at least i fanaŋ ye a fankuŋ faŋ, i faŋo ye danni before keemaa be a dii la i la, pour i ye ɲoo maakoyi, niŋ keemaa ye ɲoo maakoyi. Waaye doolu be jee, wolu i maŋ a soto le. So doolu be jee, n ka i blame, fo i si finti, niŋ i maŋ finti, a te naa noo wo ɲaama.
Bari Ministry of Basic and Secondary Education ko dindiŋ wo dindiŋo miŋ ye a loŋ ko i mu karambunto dindiŋolu ti, i ka taa school. Niŋ i maŋ taa school, i be school samba la naŋ i la bundaa kuŋo to le. Hani a tara niŋ i maŋ taa school, i si sii noo suwolu kono i ye a karaŋ. Bon, ɲiŋ time o, a si ke noo time, ɲiŋ time o ye a tara GRTS niŋ QTV be ɲiŋ lessonsolu bondi kaŋ minnu ye a loŋ ko dindiŋolu si i munafaŋ noo. Bari bii niŋ i tara banta i be jii waafoo la.
Haa, yes, comme ŋa a fo ɲaameŋ, wo dammaa, niŋ i ye a je comme like, i ye wo announce pour moo kana finti bari sii suwo kono, i be teach la le, because n ka a moyi nuŋ a ka ke nuŋ radio faŋo to le, doolu be a fo la TV. Waaye comme still now, wo be ke kaŋ ne, waaye still moolu be complain kaŋ ne, comme a be taa kaŋ ɲaameŋ, a tanta taa kaŋ kuu. Comme i ye a fo ɲaameŋ, because of ɲiŋ saayiŋ be keriŋ. To n na n faŋ tanka, because n fanaŋ lafita le pour a ye bo jaŋ. Hani a be jaŋ, a ye bo jaŋ. Isn't it? Waaye comme kuwo be taa kaŋ ɲaameŋ teŋ nak, niŋ i ko be doo blame la, i wo doo fanaŋ bula la jee. So, a maŋ i baa la nak, waaye a ɲanta le nak, comme i ye a announce ɲaameŋ.
Ŋa a ke wo ɲaama. But niŋ i ye a je doolu baŋ, i balanta a la, feere te i buloo kono.
Ministry of Health, wolu fanaŋ fintita i ko, na dindiŋolu ne, na kata baake ka i sindi suwolu kono, ka i tankandi ɲiŋ kuruŋo, because itolu le ka finti banta ka taa ɲiŋ, itolu le be finti la banta, niŋ kuruŋo be soto, a si soto noo itolu le bala. So ite be miŋ ne fo la ka a fo wo to, because niŋ a tara gaalu be banta daameŋ, a maŋ ke safe place ti puru itolu.
Wo mu tooɲaa le ti, wo le sii suwo kono, because dindiŋolu mostly niŋ a be finti la, a ka finti, niŋ i taata banta, i ye ɲuŋ a dindiŋo, a ye ɲuŋ a te a loŋ na ɲiŋ saasaa la. Niŋ a dunta suwo kono, a si a sawu noo a wululaa kaŋ, wo faŋo te a loŋ na, fo niŋ a meeta, a ye naa finti a bala. So jaahaloo bi naa niŋ saasaa muŋ na sinta bala, walla si diŋolu meŋ finta bala, walla a si bala. Waaye doolu be jee, wolu a ɲanta i sii suwo kono. Waaye doolu be jee, wolu fo i si finti. Niŋ wo finta a te beŋ na. So fo doolu be jee, wolu ɲanta ka sii suwo kono. Waaye saayiŋ wululaa doolu be jee, i be a fo la, nte maŋ faale, nte maŋ faale. Te ɲiŋ saasaa moo buka duwaa a ye tara jee. Waaye bii doolu ka a fo le, maŋ keeyaa, maŋ keeyaa, ali kana wo ke. Ŋa a try dindiŋolu ŋa i muta suwo kono, buloo kuu a ye seneyaa, fo feŋ be a kaŋ, a si buloo a ye kuu a ye seneyaa, because i ka bulu diyo meŋ fanaŋ fo teŋ, buloo niŋ a be seneyaariŋ rek, bisimilla, wo ke wo ke si ke noo le. But niŋ a be nooriŋ kay, moo te moo guarantee noo la, haa, n buloo nooriŋ, ŋa buloo diyaa saateŋ saŋo na, n kana wo jikoo sambi n faŋo bala, because Ala leŋ kuwolu ti. Waaye meŋ Ala ko i ye i faŋ maakoyi, a ye i maakoyi, i buloo kuu a ye seneyaa, fo feŋ ye a kuu a ye seneyaa, wo dammaa si tanka noo ɲiŋ kuwolu la. Waaye niŋ i ko i be a ke la balambaa kenseŋo le, moo maŋ a loŋ miŋ na siniŋ sooma. So i buka a loŋ.
Ite ye miŋ yaamaroo soto, i be miŋ dii la wuluulaa la, hani a tara i maŋ ke wuluulaa ti ɲaa wo ɲaa, bari i bota suwo le kono, and dindiŋo i si maralaa soto noo miŋ be tara la i buloo kono. Ite ye miŋ soto, i be miŋ fo la wuluulaalu ye ka i diŋolu tanka ɲiŋ jankaroo la, aniŋ ka i sindi suwo kono.
Comme meŋ fo la wuluulaalu ye, comme like, ŋa try i ye a announce ɲaameŋ, ŋa a ke wo ɲaama, dindiŋolu ŋa i buloolu muta ŋa i sindi suwo kono. N faŋo le finti ŋa wakkili. Ŋa n faŋ topatoo, ŋa n buloo kuu a ye seneyaa, feŋ wo feŋ ŋa a kuu a ye seneyaa. Ŋa finti banta dindiŋolu te suwo kono, ŋa taa ŋa gooti gooti. Ŋa meŋ soto Ala le a dii moolu la. Ŋa sii ŋa Ala seyi jee. Siniŋ sooma ɲiŋ kuwo n be a fo kaŋ ɲaameŋ, n be a duwaa kaŋ ɲaameŋ. A bi taa la, niŋ a taata. Siniŋ sooma n be sii la ŋa a fo kotenke miŋ keta nuŋ jaŋ. Because saasaa jelu le naata jaŋ, i bee taata. Ala tentoo. So, ɲiŋ doo fanaŋ bi naa kaŋ. A dunta fo a maŋ duŋ, but ŋa Ala daani, a ye taa, ŋa n faŋ soto. Because niŋ wo nteŋ, a bi taa kaŋ ɲaameŋ, n maŋ soŋ, you know, a ye labaŋ wo ɲaama, you know. A maŋ easy, but Alamaa Ala ye moolu deemaa. Yes, wululaalu bee.
A baraka baake.
Thank you so much, man.
Ko no wiyeteɗaa?
Min la wiyee Mohamed Sow.
A nanii nde nawnaare ɓe innata coronavirus?
Yeah, mi nani o nawnaare coronavirus. Vraiment, mi nani innde mum. Et puis kadi, haray no a wondi la yiya kadi e nokkeeji heewɗi. Awa, ila nana kadi, fii kadi ko woni e leydi men ndin ɗo kadi, Gambia ɗo. Parce que vraiment, sa ndaari affaire ji ɗin, no woni yaarde noon, parce que haray no yurmi, est-ce que no yurmi? Parce que haray ko wonde wolde kon haray en tori Allah, yo Allah ñippin kañum nawnaare nden, o ittana en kañum nawnaare nden ga few. O hokka en jam e kisiyee e leydi ndin, e leyɗe ɗen fof kadi, ka hewtori ɗon fof. Parce que na enen tun, ko aduna lan fof wayni fewndo o saa'i. Way sa ndaari ɗo jooni wano place ji heewɗi, wano ko fermi, ferma ala gollude, parce que jooni haray wano ko jooma ɓeynguureeji, no ka galleeji mum, parce que a taway haray no yurmi haa yawti. Parce que sa ndaari jooni ay menen la jooɗo goro mo woni yeeyde o saa'i ɗo. Parce que ɓe wi a ndaaray ɗo jooni a taway si marché Allah, yimɓe Allah ko goonga ñaameteeji ɗin ko tabarikalla buy ko e ñaameteeji ɗin no libora. Yo mi yeeyu ɗum ɗon, yeeyu on tigi ɗumanno seeɗa. Heɓa no yawtinira. Kono noon kadi haray sago amen kadi haray wano hetti ɗin kadi. Fo no fof no waawi wonde no débrouille o. Si na ɗum ay menen no men jooɗi ɗo tawa haray no hentini no ɗumanni haa yawti. Ayi, anti e misal, yeeso no woniri no hannde quoi. Parce que ɗa anndi ɗum ɗo.
A nani ko ɓe innata ko Ministry of Health ko o haali ko yimɓe mo inni state of emergency. Sa nani state of emergency ko ɗum woni kala ko wonɗa joɗɗa toon, jooɗon ko galle to yaltu to yaadu la. Haa pare o haali kadi woyni cukaloy ko fiye yaagol nu école ni, ɓe uddi école ji ɗin fof, jooni cukaloy ko alaa yaagol janngugol. Pour jooɗo ko galle, ɓe waawa heɓude, ɓe jooɗo toon, ɗum ɗo, ma ɓe toppitooɓe toon, taa ɓe yawtaani, ɓe yawtaani, ɓe yaadu la goɗɗo, ɓe yaltaani, ɓe yawa ɗum. Kono sa ndaari ɗo ko marché ɗo, a yiya cukaloy ko anantama, ɓe yeeya ndiyam, ɓe yeeya piiji buy ko nder marché, anantama ɗum. Nden nawnaare so goɗɗo no heeɓi, a anndataa on tigi no heeɓi. Mbaawa so heɓi ɗum ɗo balɗe 14, on tuma anndata on tigi no heɓi ɗum ɗo nde nawnaare. Jooni cukaloy ko no yaltude yaara yeeyugol ko nder marché, an ko no yiiruɗaa ɗum?
Non, ay sukaloy koy ko woni yaltude comme ɓe yaha ɓe yeeya, E so ɗum kadi sukaloy koy, parce que haray ina fii mi ɓurta jinaade haray ina fii sago maɓɓe mi ɓurta jinaade ɓe woni fendo saa'i. Parce que so a ndaari a taway donc ɗon ɓe woni noon yawtinde affaire ji maɓɓe heewɗi. A taway haray jooɗagol ka suudu kadi wano sukaloy wano ni haray ko ɗum hatta ɓe arani ɓe yeeya ndiyan ɗan. Haray na sago man parce que ɓay ni yehi fof yii o nawnaare no sifori noon quoi. Kono ko hay sa ɗi waɗa ɗum ɗon ɓuri tanjinaade haray ko feere woni ko mankori seeɗa. Parce que ko ɗum ɗon woni ɗum ɗon kadi. Ko mum feƴƴa ko mi haali kon fof toroten Allah, yo Allah ñippin nawnaare nden. O raɗo nawnaare nden itta leydi nden. Kala ka hewti, ka woni, ka hewtaali fof kadi danda haray hewtaali toon. Ka woni hen fof kadi Allah ittu kañum nawnaare nden. O karen jam e leydi nden fof, e leydi men e leydi nden fof kadi. Ko ɗum mi toriri Allah. Eyyo.
Cukaloy anndanta ma jooni, comme ɓe yalte ko nder marché ni, mawɓe maɓɓe ɓen accitay ɓe, ɓe yaha ɓe yeeya ko marché, ɓe waɗa piiji buy, ɓe yaha ɓe fijugol ɓe ara. Nde anndanta ma nde nawnaare, ko mi haali kon nde nawnaare anndanta ma, saɗa jogi, sa memi dula goɗɗo, so goɗɗo ari rek meme. Sa waɗi mo jege rek, ta ɓatti mo rek ni rek, a heɓa nawnaare nde. Jooni an ko no wawata haalude ɗum ɗo, mawɓe maɓɓe ɓe anndanta ma, kamɓe ɓe jooɗi ko galle, accita cukaloy koy ɓe yaha ko yaasi, yeeyi ko nder marché, yeeyugol piiji buy.
So ɗon on kadi, sukaloy koy, parce que haray jooni si tawi mawɓe maɓɓe ɓe ndaari jooni, parce que nawnaare nde no waɗi grave, parce que diga diga no waɗi grave. Wayna sukaloy koy, parce que so jooni so ɓe ndaari jooni tawa mawɓe maɓɓe ɓen jooni ɓen acciraama e golle ɗen, jooni ɓen no woni ka suudu. Ay sukaloy koy nawnaare nden no waɗi grave, way si ɓe jooɗi kadi, il faut que ko ɗon ɓe wawata yaade ɓe débrouille, ɓe waawa heɓude ko ɓe woni yawtude kadi e hoore ɗum ɗon. Jooni haray jama on, haray ko ɗo wonden calculde kadi. Parce que en fof sago men, fendo sa si wano ɗum ɗo ni, ko mo a waniri wano ni. Haray en heƴay ka wonde mo kala heƴay ka suudi woni ɗon ni. Kono fendo sa'i, anndi ko wiyetee kon pullo ko wi kon ko hocca moɗa wona. Parce que ko hocca moɗa wonani fendo sa'i. Ko sa yalti a hocciti seeɗa, si wawa heɓude ɓeynguure nden, kono wawa yawtude ɓe, hay pay koy gono toon, ɗum no wawi reedu. Si ɗum weylaama, si fuɗɗi wullirde ma, a taway ko ma ɗaɓɓa ko jonna on tigi ko ñaama. Si naa ɗum a wawata sirte mo ka, tawi no yurmi. Parce que banu Adama, parce que ko ɗum woni fof fotaali. Woɓɓe no mari moyen, woɓɓe ɗuuɗiraaka moyen. So donc, sa ndaari jooni wano si karay ko fof haray marɓe moyen ɓen ko haray fof ko no wayi. Mo kala falta ko yaltude wano o henndu hannde ka woni ɗo ka yaasi ɗo. Parce que o ɗumanno o doga o ɗaɓɓa. Parce que nawnaare nden koko raɓotoonde. Parce que ko ɗum wonɗa calculde. Wayni fof fotaali. Ay, ko ɗum addi problème o, miñam. Mi annda innde ma nden, ko hono wiyeteɗa sa. Parce que ko ɗum woni affaire on de. Parce que affaire on fof ko noon yaari. So haray ko ɗum ɗo woni danaka ko mi wawata yewtude e muran ɗum. Haray enen ko torɗen Allah, haray Allah ñippi nawnaare nde, Allah duranaare nde e leydi men e leydi heddiin fof.
E awa, an ko advice hombo heɓanɗa anandama haalana e mawɓe jooɗiɓe ko galle cukaloy kono yaltude ɓe yaade dulaade fof ɓe yeeɓa waɗa piiji buy. Nde nawnaare anandama nde heɓi doole ha. An ko advice hombo waɗa haalana mawɓe ɓe anandama ɓe jooɗi ko galle ɓe nela cukaloy maɓɓe ko ɓe yaltu ko yaasi ɓe yaha ɓe yeeɓa waɗa piiji buy. An ko on advice hombo heɓuɗa haalde ɗum?
Non, ɓay so ko mi woni wolde ɗon kon, parce que ɗan on, so haray mi wawata, alaa ko mi wawata wiide ɗum ɗon, parce que sina feƴƴa ko mi woldinani en kon. Parce que sukaloy koy, sa yi sukaloy koy accaama, yo ɓe yaltu. Parce que ne, si yama jooni mawɓe yo heƴu ka suudu, mawɓe ɓen huli. Jooni nawnaare nden no heewi sukaloy koy. Sukaloy koy hinki si ɓe yaltaali kadi ɓe hoccito. A taway ɓen ɗon kadi alaa no yawtinira. Ko ɗum ɗon calculda. Parce que haray sukaloy koy, enen ko wiyeten yalla woppondir en, kañum yalla woppondir ɓe kañum nawnaare nden, woppondira enen fof kañum nawnaare nden. Mo nangi fof a torɗen Allah yalla Lanɗo okki mo cellal e mum. O raɗo nawnaare nden ga e leydi men ndi e leydi hettiɗi fof. Parce que sukaloy koy, so on ndaari kadi on taway woɓɓe maɓɓe na sago maɓɓe boni yaltude. Ko alaa woni, alaa no ɓe yewtira. Ko si ɓe yahi ɓe hocciti, ɓe waawa feƴƴinirde e haaju e makko koy ko galle. Jooni ko ɗum woni ɗo yiide o yurmeende no waɗi, parce que ɗum ko yurmeende no yurmi haa yawti. So ndaari aduna Allah on, na enen Gambia tun, ko aduna Allah on fof wayi noon. Parce que kono ma haray waɗira wono noon. Si na ɗum haray kadi affaire on dugata, affaire on haray yahata. Parce que ko ma débrouiller waɗa noon. Ko ɗum tun woni ko mi anndi ko mi waawa yewtude, parce que ko fof wayi noon. Parce que haray ko fof no wonde yurmeende, no wonde yurmeende haa wa mum alaa hay gooto yiɗata ɓe yama ɗum ɗo moƴƴa yaha waɗande, tawi ɗum ɗo moƴƴa yaha waɗande. Kono si tawi haray o feere alaa, haray il faut que a waɗira wano noon kadi, miñam. Ko ɗum ɗo woni
toon.
Ko ɓe innata ko like social distance. Sa nani social distance, ko ɗum woni, sa yehi jama, walla hay so tawi aɗa jooɗi ko galle ma hani, sa jooɗi e goɗɗo, a foti juutondirde like 1 meter. An jooni aɗa yeeya ko marché ɗo, a yeeya bitter kola e eggoroji ni wonɗa yeeyde ni jooni. Jooni an ko no wata waɗde manage sa ari ko nder marché ɗo, a yeeya customer ji ma ɗin, e anantema onon fof ko dulaa gooto wonno ɗon yeeya. Ko no wonɗon ɗon?
So, donc, ɗon kadi, ayi comme no dariɗaa ni, so ari ni ko telen to daroto. So dari telen to, mais o haalana faale makko ɗon, alaa lan hippaade. Bagage on kadi mi jaɓata o mema bagage on. Haray na min ƴetti mi jonni. Min kadi si mi jonni mo bagage on, ko mi ƴetta e goɗɗum goo mi waɗa e hoore mum. Après mi jonna mo. Mi jonninta mo ni junngo e junngo de. Parce que ko ɗum mi woni waɗde ni. Menen kadi meɗen waɗi baysi. A yii bagage on ɓeru ko min jooɗo kon fof meɗen yeeya, meɗen mbuumi haa moƴƴi. Parce que ina ko fii, ina ko goɗɗo ara ɗum fap, anndi yimɓe men fof fotaali. Goɗɗo ara o wiya junngo makko ngol fap, o mema bagage on. Ko ɗum waɗi meɗen mbuumi bagage ji ɗin fii ɗum ɗo fof, menen kadi ko kulol reedu ɗum ɗo fof men woni. Si na ɗum men mbuumayno mi yeeyta, kono a yii sa yi mi waɗi ɗum, ko fii kulol ɗum ɗon fof. Wata yimɓe ɓe ngar, ɓe waɗa junngo mum e mum ton. Si mi yeeyay goɗɗo kadi a daray telen to, haalna men ko mi faalɗa kon, on tigi ƴetta o waɗana ma ko watte kon o jonna ma. E ni o saa'i ɗo ko ɗum men woni débrouillade ɗo. Eyo.
Awa, on jaaraama.
Well, mi fambul dem na una don si di video we wi jɔs kɔmɔt luk so. Wɛl, dɛn kin se we ɔkara swɛl wan pat, nɔto jok o, na ɔyl na in chok am. Una si di ɔyl we dɔn chok dɛn pikin dɛn we dɛn dɔn kɔmɔt so. Wɛl, tide wi sidɔm ya tide fɔ diskɔs bembe wetin na di prɔblɛm, bikɔs dɛn se ɛni prɔblɛm wi gɛt sɔlushɔn to dat. Wi de diskɔs di prɔblɛm dɛn we dis pikin dɛn de fes, either na frɔm di parents dɛn ɔ na frɔm di gɔvmɛnt. A no se tide wi go gɛt di sɔlushɔn. A no se frɔm tide ɔn, dɛn go gɛt lɔ ɔ sɔntin go mɔs chenj na di Gambia, and I hope so. A de ya wit mi tu co-host dɛn tide we wi de tɔk bɔt dis child labour issue. As una jɔs kɔmɔt si pan di video, sɔm parents dɛn de tɔk se, wɛl, mi, a nɔ kin du dat bikɔs mi pikin dɛn de na os dis corona time and this and this. Sɔm pipul tɔk se, dɛn se bikɔs di parent dɛn nɔ ebul fid dɛn pikin, na in mek dɛn de pul dɛn na do fɔ go sɛl dis wata. Ɛn mi fambul dɛn, una dɔn yɛri am ɔl. Tide wi go diskɔs bɔt am. Wɛl, Mary, gis neen lu ma nekkoon di explain nii rek, ñeneen parents dañoo wax ne comme ñun lu ñoo jaay wala ñun lu ñoo ñaani ji du doy pour feed whole family. Moo tax ñeneen xale yi di, moo tax some of the kids ñuy génn pour ñu dem ñaan. Yow loo gisee loolu, parents ñu wax ne luñ nekk di uti doyut pour whole family bi?
Salimatu, loolu comme démb bañ génnee ba daje yenn parents yi, loolu la gaay jooy. Ñu ne ñoom soo gisee ñuy yónni seen xale yi ñuy génn si biti, it's because hardship yi gaay di nekk, yi gaay di face seen biir kër yi. Waaye xale bi cannot be to a solution to that problem.
a solution
I will go back to what I said. Parent bi na take up the responsibility of a parent. Mu jox xale bi lum soxla. Xale bi su demee ba mag ëllëg dina xam ne man suma yaay nii la sonee woon si man. Façon xale yooyu dañ dee am jom. Suma yaay nii la sonee woon si man, man it war naa mun a def lii pour sigil suma yaay wala pour sigil suma papa. Mu am parents yoo xamante ne I was very happy and I was really proud with them. Am na parent bi ne moom xalaatut ko. Bu dee coronavirus dafa war a am, kon moom si moom la ma war a doore, parce que moom du génnee doomam yi. Mu ne ma suma doom yi yëpp maa ngi ko bàyyi si biir kër gi. Man mag laa. I should be able to take care of myself. Nii la ko waxee, man mun naa take care of myself. Maa ngi fi, mu won ñu butéel yi ndox bu mu amee sax, mu ne dama dee toog ma raxas suma loxo yi. Ma dee make sure ne suma kanam bi duma ko laal. Mu ne ma waaye xale yi nekk si kaw tali bi, xamuñ ne waruñoo laal seen kanam bi, xamuñ ne waruñoo laal joxante loxo. Démb si kaw tali bi nga gis xale yi ni ñoo dóorante, ñii kii toppa kële mu daw riite wante kii jàll tali bi. And all those things were not fit or they were not nice. Man after sax ma demee kër, ma toog di xalaat lii, ma ne ndeysaan, lii moom dañ si war a jóg.
Dañ si war a jóg, Mary, comme noo ko waxee, it is so disheartening nga gis parent boo xam ne dafa toog mu ne la ne kër doxut wala ñàkka bi wala luñ nekkee di dundee moo tax foog ma yónni xale bi mu dem. I mean, xale bi is not the responsibility of that poverty. Yàlla la ko teg, danga ko nattu la. Nga nattoo ko ba mu jeex, nga gëmee ko Yàlla ba mu jeex, te nga bàyyi xale bi mu am jaam ak salaam. Gis nga, like, poverty bi daf leen dee push to an extent ne si leen dee push xale bi, all of them are frustrated. They will be like, tey soo indiwul lii tey dinaa la dóor ba nga bugg a dee, wala tey soo indiwul lii tey doo lekka. Am na yenn xale yoo xam ne sax duñ dee lekka suñ jaayut. The parents will be like, tey soo indiwul lii doo lekka. The child is not responsible for For that, for what is happening. Xale bi, like, it's like, comme ni ko gars yi dee waxee, doom tooñut boppam, ñu ko indi si àdduna ñoo ko tooñ. They always say that. This is because, like, you cannot, doo mën a ekkiti xale bi, nga am doom, doom bi juddu in a situation boo xam ne nii it's not okay. Xale bi dem ba am ay 7, 5 years noonu, nga ne kooku noonu dama nga jaay ndox, dama nga uti. At that age yaa ngi push xale boobu noonu, nga ne ko dama nga uti. At that xale bi nga xamante ne yeneen sax du ko mën a, am na yenn décision yoo xamante ne du ko mën a jëlal boppam. More especially su fekkee xale bu jigéen la, rawatina xale bu góor la. How do you expect that child to be in the next 20 or 15 years? Xale bi obviously su fekkee ne koo xam ne nii Yàlla jàppalewul la, dafa dive way bi mu dem the other way round, nekk the other particular person. Yow mère boobu noonu lu mu wax is very sensible. Xalaatut a génne doom bi, and I guess every sensible parents will be like, warloo xalaat sa génne sa doom at the era of this coronavirus, nga ne ko dama nga jaay ndox, o dama nga jaay naana, o dama nga def lii, o dama nga def lële, because xale bi doesn't know ne whether kanam bi waru koo laal, wala su tisoolee nii la war a def, wala dóorante bi. Te ñoom nga gis nga romba leen si, and that is the most craziest part. Soo leen fekkee si Latrikunda fii nii, dañ dee riite wante, di dawante si biir xale leen. That is what they know. That is what they know. Ñoom den miin ay foye wante, dóore wante, di riite wante ba waaye si diggante moto yi. Si diggante moto yi. Te da nga gis xale yi sax suñ la waree jaay ndox, gars yi gis ta nga ne borom ndox, borom ndox, ñoom ñëpp a dee buuboo daw.
Exactly.
Si benn that particular, how about the xale boo xamante mu si gannaaw mu ngi daw rek, moto bi ñëw hit ko.
Te gis nañ ko bu bari, ñaata xale la moto yi hit si kaw highway bi fii? Waaye who and who is talking about this? Who and who are taking decisions pour ñu stop li? Ñeneen ñi buñ gis comme many governmental institutions yu ngay gis, they just talk about the big things. Naka la ñoo investé lii, naka la ñoo sampa a big company, naka la ñoo sampa lii. And these are the minor things yoo xamante ne dañoo disturb suñ ëllëg, because suñ disturbé, suñ yaaxee young generation bi, generation ñuy ñëw next, suñ leen yaaxee, lan la ñoo amaati si dëkk bi? And we are going, it's time, generation is going, time mi ngee dem. Te xale soo ko yaaxee bu mu nekkee ndaw, su magee noonu la moo continue. Loolu mel ni loolu nekk di wax nii rek. Soo yaaxee xale lu su nekkee ndaw, exemple, xale start di grow just 10 years wala 11 years, mu start di tux, loolu du ko mën a bàyyi ba mu dee, because bu mu nekkee xale lam koy use. It's a habit. Gis nga, so lii la nekk di wax, du yëfi jaay ndox sax, du yëfi lii. Moo tax time amoon na this child, teenage pregnancy, it was rampant.
Yeah.
Because lu xale yi nekk di go through, it was rampant. Gisoon naa benn, laajte, I experienced something ak benn jigéen. Dama tase ak moom, ma ne ko, because moom tam doomam daf doon jaay si biti, ma ne ko, "Why are you doing this? Lu tax ngay def lii? Xale bu ndaw nga ko génne si biti pour jaay. Lu tax ngay def lii? The reason why?" Mu ne, "Sister, dara nekkut si kër bi, dara, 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 dara. Man ak xale yi suñ génnutee pour leen jaay, duñ am dara pour lekka." Te xam naa ne this ball is going back to the government, because the government dafa war a seetaat lii. Su nekkee institutions la lam build pour, there is no too age, nit magut pour jànga. Da nga gis pa ak mère sax dañoo jànga, pa ak mère sax dañoo learn skill training li. Government should also put hand in this. Government should also invest si ñu nekk di ñaan li ñu nekk lii, give them something to stay at home, they will. Just coronavirus bi si, it's disturbing everyone, especially the kids.
Salimatu, you mentioned a point that is very important. Stay home, give them something to stay home.
Waaw, waaw.
Am na ñoo xamante ne tëj ngeen seen bitig yi, obviously business bi la gars yi di depend.
Exactly.
That parent soo amutee lu mu wax xale bi dama nga jaay ndox. Obviously daf ko wax dama nga jaay ndox, because du am fu moo lekka, du am lu moo lii.
Exactly.
Because that parent will be like, you cannot ask me to stay at home. You don't give me anything. You close my shop. And yet still you are saying that my kids will go out because they will go and find something. If I am unable to make it, they will make it. I think it boils down to taking up responsibility. The government, they have a huge responsibility.
They have a huge
I mean, if we can have, like, donors coming in, donating, pumping money because of the coronavirus, for us, for the Gambia to help herself with the coronavirus stuff. And where is that money? Why not you bring out that money and then see how best you can help your citizen? And then see how best you can help those kids out there ñuy jaay ndox. Soo gisee li tax ñuy jaay ndox, they don't have money to stay home. Soo gisee li tax ñuy jaay ndox, their parents are so frustrated ne xale suñ génnutee duñ am lu ñoo lekka. Why not you consider all of this? Foog naa child labour has exist, yàgg na si dëkk bi.
People are not talking about it. Nit ñaa ngi ko laam-laame, nit ñaa ngi ko seedal. Maslaha syndrome bi is too much in the Gambia. This is something that all of us have to fight to stop it. Xale yi, they don't have that consent ne ñun lii leen war a def wala leen leen war a. They are so young. Lu leen wax ne defal loolu noonu, loolu la ñoo dem def. Da nga gis xale boo xamante ne dafa insist ne man de ma jaay ndox, man nag, I normally see that. Dañ ko war a soo jaay ndox tey naa doo bëgg. Some parents, they will go to an extent that they will beat you.
Waaw.
Just for you to go out and jaay that ndox.
So ñeneen ñi sax dañ dee wax ne comme xale yi nekkul pour dóor sax, some will pass it in a way comme dañ dee wax ne soo jaayitee ndox doo am mbubi julli. Te ñun ñëpp xam ne ne time julli la xale yëpp di génna, ñëpp di wane lu ma sol, lu ma sol. So xale bi dafa toog muy think, man su ma jaayitee ndox, so man du ma am lu ma sol julli bi. Some parents do that. Dañoo start di wax xale bi mu jaay 4 months before julli bi. Te parents dafa mel ni comme jana su dee mu nekk si ron carpet bi, si kaw carpet bi rek lañ nekk di fomp, si brush. Government bi si kaw carpet bi la gaay nekk di brush. Jana bu nekk si ron carpet bi, gaay génnewuñ ko. Te ba léegi mu ngi fa. Lu nekk di brush si kaw, it's just dust. Xet bi ak lu bon bi sax mi ngi si ron. So government should critically look at this situation. Marie?
Waaw, man dama doon ñëw si Aida li mu wax rek, maa ngi doon read on social media, xaw ma démba. Rwanda seen président bi. He's really doing very good. Ma ko readee, dama kontaan, Aida. They are going from door to door si biir Rwanda di jox citizens si foodstuffs, li gaay di lekka. I'm not saying the Gambia is very strong financially, but at least ñu bona bon si biir Gambia bi am na ñu fi tekki. Ñii ñu ngi si biir dëkk bi, ñeneen ñi they are outside the Gambia. Gambia bariwuñ. In every community that you go in the Gambia, there must be someone ku si tekki. Jamono bi lañ war a taxaw pour ñu wone ne ñun ñëpp Gambians la te dañ buggante, ñu jàppalante. Dafa ne government dañ ne na bitik yi tëj. Ñi nekk di jaay, they no longer having liñ dee am pour jox seen famille si. Yow mi ko antan, yow mi ko mun, dimbaleel keneen ki nga xamante ne munut ko. Kenn xamut, man mun naa am ëllëg, tey, ëllëg ma ñàkka. So yow soo ñàkkee, bëgg a keneen may la. So yow mi am tey, ñu ngi laa challenge. We are challenging all those out there, Gambians ñi fi nekk ak ñi nekk si biti. Sa loxo su jotee gannaaw, dimbaleel keneen ki nga xamante ne loxoom jotut gannaaw. Nu mu tuuti tuuti, the individual is going to appreciate that. Te su dul dara sax, jërëjëf bi mu laa wax rek war na laa mun a doy.
Te loolu yëpp dafa contribute pour xale yi. This is all, it's like in a circle. Lii yëpp it's going back and forth, back and forth, because government suñ investé something, suñ joxee parents yi lu ñooy, ñu lay def like food stuff and other thing, bu what should make them stay at home? Xale yi duñ génn pour dem uti because there's already something at home. Xale, parents yi duñ am excuse ne déedéet, ara dara nekkul si kër bi, lii ak lii moo tax may génnee xale yi. Duñ am excuse boobu noonu, am na luy nekk si kër bi. That goes back to the government. You see, si luñ nekk di waxtaanee fii rek is just child labor. Xale yi luñ nekk di sona, especially the era of this coronavirus. Ñu ngi gis xale yu bari a bari a bari, and most of them, they don't have voice. Ñeneen soo demee sax pour waxtaan ak gaay, some people will say, su ma waxee lii wala su ma waxee lale, suma yaay daf maa dóor wala suma papa daf maa dóor. Moo tax we are here, Gambian Talents is here to sensitize people. It's here to tell people what is really, really going on. We are here to discuss about the child labor. Aida, gis nañ ne comme this all goes back to the government, because gis nañ dëkk yu bari, this coronavirus su nekkutee ñu tekki sax, right now di Gambia suñ joxantee loxo, kii mu teg lii, kale mu teg lali, kale mu teg lali, everybody can help to give even 100, 100. Population yi Gambia bariwut, it's like 2 million, bariwut. States like America ak South Africa ak ay Ethiopia, they are three times bigger than the Gambia, but they are doing something for their nation. Lu tax Gambia di ko def?
Lu tax Gambia di ko def? Loolu moo tax Gambia du dem. Loolu rek moo tax Gambia du dem, because I mean, I can understand yow, a huge amount of money, million, millions, every day ñu ngay dégga this donor ñëw na, this donor bale ñëw na, coronavirus lii, confirmed cases lii, this is the reason why gars yi ñëw donate pour ñu mun see jàppandeku, so that all of us will be able to know, will be able to come together, join hands and fight coronavirus. I mean, all of us should join hands and fight coronavirus. How about the kids out there selling water? Man ñooñu rek ñoo nekk suma concern, because they are young. They are not mature enough like you and I to be able to know ne suma loxo yi dama ko war a raxas wala suma kanam bi dama ko, do they even really know, like, the consequences of coronavirus? Do they even know that? Now you are the government.
You are standing there. Waaye Salimatu, loo gis rek, comme ni ko Olof bi di waxee, yal na Yàlla bay sa tool. If that parents is not aware of it, where are the organizations that are saying we're here for child lii, child lii? Go and educate the parents. Government bi, if you are capable enough to close shops, to close other gathering places, be capable enough pour nga wax xale yi toog seen kër yi, let no kid come out. Waxuma la ñuy jaay ndox wala def yeneen yi. Loolu soo ko waxee parents yi, nu ñu waxee ne xale yi duñ dem school, seen xale yëpp a ngi toog seen kër yi, xale yi duñ dem daal seen, the same thing that they will do, they will adhere to the law and then ñu téye seen doom yi si kër bi. Waaye yow waxuloo loolu, joxuloo comme ni ngeen ko waxee, hadn't been that gars yi dañ def comme other countries yi nu gars yi nekk def, dem si every household di leen help with something. Obviously, no parents will have an excuse ne suma doom bi dafa war a génn dem jaay ndox parce que lii amul si kër bi, lii la amul si kër bi. Obviously, you have something to eat or to take care of yourself and your kids. They will not have any excuse pour ñu ne xale bi dama nga jaay ndox, dama nga def lii, dama nga def lii. The same thing applies to the government. If you people don't come out with that money and help the Gambia and everybody to fight coronavirus, yana ko Yàlla, yana ñu si Yàlla musal tey, yana tere. Waaye li su fekkoon loo xamante ne nii it's fast spreading just like other countries, these kids ñuy jaay ndox, they will be more affected. And then parents yi nga xamante ne ñoom ñooy wax seen doom yi dem leen ngeen jaay ndox, they will be in a big mess because duñ am xaalis buñ ko dem tegee kee, bu ñu dem fajee xale bi. At the end of the day, loolu mooy xale bi dafa ñàkk bakkanam at a very young age. If you destroy this young generation, what do you expect in the future?
Nothing.
I mean, we are not gonna have anything. We are not gonna have nothing. Government, it's high time pour ngeen génne those millions that people are not hearing, but they are not seeing it. You help together, you join hands together with every citizen and fight coronavirus and help those kids out there pour ñu toog kër, because seen parents yi obviously suñu amul luñ lekka dañoo wax xale yi dem leen ngeen jaayi ndox. Salimatu.
So you see, coming back to the topic of child labor relating to coronavirus, just recently, Aida, gisoon neen benn, the fourth case of coronavirus. Góor bi, ñetti jabar la am with 16 kids. Seetal su fekkee no parents yooyu noonu, it's like parents ñu dee génne seen doom yi pour leen jaay. Sa waajur am na ko, xale yi téye laal nañ ko, génne nañ si biti, la xale bale laal na ko, xale bale laal na ko. That's how they transfer the virus, this and this and this. Moo tax nit ñi ñu ngi advice nit ñi stay at home, stay at home. Well, it's like ñeneen parents yi, stay at home is like this is the opportunity pour ñu make money, because ñu bari nekkul si tali bi, ñu we are just ñun rek ñoo fi nekk, xaaral ñu seize opportunity bi, ñu just make money out of it. You see, this is an issue boo xamante ne nit su ko wax sax, soo amee family, sa xol bi moo dee naxari. Soo amee family, soo amee doom, nga am, nga jur doom, you never think of comme génni xale bi si ron naaj bu tànga, plus coronavirus bu nekk di dem ni. And the Gambia, it's like case yi, it's mi ngi mag, the case is growing. It's growing. And who and who will expect where and where will this coronavirus fall again? You see, the last time amoon nañ case, how to say it, fu imam bi jógee. Now, the recent case bi du Busumbala. Who will ever think a case will come out from Busumbala? You see, that is just relating to child labor, or just ñu mun a xam rek di prevention lu ñu war a jël pour teg xale yi si kër bi. So we advising the viewers ñu nekk di seetaan, either government position holders wala ñu tekki wala ku am doole bi sax pour stand on to this. Ñu ngi def lu ñu mun pour educate, pour sensitize nit ñi, pour xamalal ñi ni lu nekk di happen. Ñun this time, it only left to una back, una wey dey watch we, una wey dey see we right now, una sef make una own play una role. If you dey in a community, you see this and this dey do, or this parent or this parent dey pull in pikin, una sef go fight am. Waxuñ ne pour nga dem xeex ak waajur bi, waxuñ ne pour nga dem poñe yaay bi ne soo génnee sa xale bi waat, dañ lay dóor, dañ lay def le, dañ lay wax de. Waxalal nit, wax mooy yaaxa, wax mooy defar. Noo gisee loolu, Mary?
Waxtaan am na solo torop, Salimata, comme ni nga ko waxee. Ñeneen ñi dinañ la wax ne ñoom xamuñ ne lii lañ war a def wala lee lañ war a def. Soo gisee xale buy fo si mbedda bi te am nga opportunité pour waxtaan ak parent bi, dugal si biir kër gi ne ko: "Ah, yaa booy, jamono bi jamono coronavirus lañ nekk, te dañ nekk di advice nit ñi pour ñu téye seen doom yi si biir kër gi. Maa ngi nii di romb gis xale yi ñu ngi play football. Moo tax ma ne xaaral ma dugg si ñëw waxtaan ak yow." Waxtaan dafa baax. Noo approché nit ki tamit lu am solo la. So yaakaar naa ne soo ñëwee with that approach to a parent, dina ko xalaataat, dina ne waa kii Jaama la buggal suma doom yi, moo tax muy ñëw di wax man. Waaw.
Thank you, thank you. Ñu ngi time mu ngi ñu téye, loolu laa mun a wax, suma Wolof bi leerul nag mooy, we don come to the end of the program. We hate to go because we want sidon ya the whole day just for make the words dem enter inside that one dem wey get concrete head, make the words dem enter de bembe, make dem sabi say wetin dem de pan do e no fine. And you wey get the strength wey no de pan do nothing, you bembe equal for dem one dem wey go get sin for dem pikin dem ya. Because you, if you get the power, you get the hand for say I go able stop this, and you no do am, you sef get the sin like how the parents dem dey get am. We don come to the end of the program. We dey tell una thank you for the stay wey una stay for watch we. We dey tell una thank you for the listening wey una dey listen we. I no go do nothing, ma just left mi co-host dem, dem sef make dem just say bye bye to the program. Aida?
Salimatu, waxtu waa ñoo jaamu, noonu leen ko waxee.
Waaw.
Waaw, am na solo trop, waxtu bi jaamu nañu. Buñ sañoon rek toog gën a waxtaan, yaatal waxtaan wi, ndaxte waxtaan wi jar naa waxtaanee. Waaye ba tey rek di leen jaajëfal si seetaan bi ngeen a seetaan Gambian Talents. Ba tey di leen fàttali ne bu leen fàtte ngeen naa gën a pledge, ngeen dooleel ñu, ndaxte jamono ji ñu ngi si trying times, ñu ngi si waxtu coronavirus. Gis ngeen vidéo boobu, demoon neen Latrikunda, dem neen Tabokoto, fay paas, jànkuwante moto yi yëpp pour rek indil leen information yi nii. Am na si ñu bëri ñi nga xam ne ni seen waajur yaa ngi naaw toog leen kër, bu leen dem, simply because transport system bi mu ngi affect ñu bari si dëkk bi. Am na ñoo xam ne su ñoo ñëw liggéey wala su ñoo ñëw si office bi, they will pay two to three fare bala ñoo agsi si office bi. Li nekk na loo xam ne ni jamono ji Gambian Talents ñu ngi ko jànkuwanteel, jànkuwante bu métti. Suñ ñàkk a am moto jamono ji lañ ko gën a feel. Ñu ne naa ñaax yéen ñi ñoo seetaan, ngeen dimbale ñu, ngeen dooleel ñu, xeebuñ benn amount rek, amount boo leen pledge rek is okay, we appreciate it. Su ko defee ngeen jàppale ñu, ñu mun a dimbale ko ba am suñu moto boppa. Su ko defee ñu mun a leen a indil information concerning coronavirus or any other thing relating to coronavirus or any other information, foo leen ko bëggee rek ñu indi leen ko, because we have willing and capable youth si biir institution bi ñi nga xamante ne nii they are willing to go as far back as the provinces just to bring information. Maybe there are one or two child labor stuff that is happening in other parts of the Gambia, li nga xamante ne ni people are not able to get access to it. We will love and we will be willing to go there, but simply because we don't have our own vehicle and transport system si dëkk bi mu ngi xala tough. Paas bi da ngaa fay a fay a fay ba yow sa bopp da nga dee frustrate. Ñu leen naa ñaax rek pour ngeen dooleel Gambian Talents. Su ko defee rek ñu mën a boole loxo xeex li nga xam ne mooy coronavirus. Ba tey di leen fàttali ne raxas leen seen loxo yi, avoid leen di laal seen kanam yi, te it ngeen follow precautionary measures yi nga xamante ne nii WHO ñu ngi ko teg. Su ko defee rek ñu mën a bokk xeex coronavirus. Seen mbokk, seen xarit Aida Kebe toogalal leen fii, di leen jaajëfal bu baax, ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, Mary.
Waaw, Aida moom wax na wax bi yëpp, mbaa man dinaa amaat li ma wax. Anyway, beautiful viewers, jërë ngeen jëf si time bi ngeen jël toog foofu di ñu déglu. Man dama bugg a delluwaat rek challenge parents yi and government institutions yi. Ñun ñëpp ñu jàppalante, ñu make sure ne ñu xeex coronavirus bi. And again, parents yi nañ try do everything humanly possible ñu téye suñ doom yi si biir kër gi, ñu protect leen from anything that would destroy their future.
Thank you waay, thank you. Aida moom, boobu moom jàng na ko, tey mu ñuy jaamu.
Kii mooy jaamu nañu.
You see? Well, mi fambul le, una thank you, thank you. Just like wetin Aida bin dey say nomo. Na right now we really, really, really need una help because right now Gambian Talents, the youths dem willing for give una stories dem, the youths dem willing for go every corner in the Gambia, even international, just for bring una wetin una wan see. And na una help we need for, because right now we dey beg for donation wey una for buy motoka. If you dey wey know say you dey able give we motoka, we dey accept. If you dey wey know say the any amount of money wey you able give, we dey accept. If you no able give motoka or money, you dey able also donate we with mics or cameras or tripods, anything wetin you able give, we dey accept, because this na the trying time. So we know say Gambian Talents, journalists in general, we dey go through a very difficult thing. But I no go do nothing. Ma tell una nomo thank you. I tell una keep following Gambian Talents TV, both YouTube, Facebook, Instagram, Snapchat. We dey all side. And this na una daily program wey kin kam to una wey dey talk about very important things relating to this coronavirus. This na una favorite presenter, una Salimatu Bangura. I dey tell una bye bye for now till after, or till we come your way next time. Bye.
Coronavirus exists.
Coronavirus is a disease that attacks the respiratory system. The symptoms of COVID-19 are fever, tiredness, dry cough, shortness of breath, headache, sore throat. Coronavirus spreads primarily through droplets of saliva or discharge from the nose when an infected person coughs or sneezes. Please don't be scared. To prevent infection and to slow transmission of COVID-19, follow the safety precautionary measures placed by the World Health Organization. Wash your hands regularly with soap and water, or clean them with alcohol-based hand rubs. Maintain at least 1 meter distance between you and people coughing or sneezing. Avoid touching your face. Cover your mouth and nose when coughing or sneezing. Stay home if you feel unwell. Refrain from smoking and other activities that weaken the lungs. Practice physical distancing by avoiding unnecessary travel and stay away from large group of people. Please don't be scared of the virus. Follow the precautionary measures. Stay home, stay safe.